كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi ñuy teewlu yëpp ak di nu seetaan fu ñu mën a nekk, di nuyu bokki taalibe yëpp, di leen siyaare bu baax, waaye di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu tàbbi, muy weeru gàmmu, di weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci sunum nuyoo ak sunum ndokkeel Maulana Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér. Di nuyu bokki jullit yëpp. Neen ko xamee, ñu fas yéene ànd ak yéen kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu liggéeyal ku tedd gi, te ñu gën koo miin ci Rabian Safar, muy kuréel goo xam ne yitteem yëpp ak yëngutoom yëpp mi ngi jëm ci tisaare njàngaleem sëriñ bi, yaatal ko ak wéral ko ak leeral ko ak yeggale ko fi mu war a yegg. Ñu baaxoo ànd ak yéen ci bu màggal gi jubsee ci ay jataay xam-xam yoo xam ne day fàttali njàngaleem sëriñ bi ak lépp lu ayu ci màggal gi ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee la ca war. Noonu itam lañ ko baaxoo def itam bu weeru tedd wi duggee, muy weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuréel gi di kuréel liggéey ku tedd gi baaxoo ànd ak yéen ci ay waxtaan yoo xam ne dañ koy waajale gàmm gi ngir waajale ko bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy seenu sunu kanam. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci ay waxtaan yu fasantikoo ak ay woroomi xam-xam yu fasantikoo. Tey jii itam ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Ibrahima Kebe, di borom xam-xam bu mag, di ab gëstukat, di ab jàngalekat itam, boo xam ne yitteem yëpp mi ngi jëm ci xam-xam, bokk ci ndaw ñi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi ci fànnu xam-xam ci dëkkam bi ak lu génn biir dëkk bi. Doon itam ku jàmbaare koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay yi amee ci biir dëkk bi ak lépp lu jëm ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci jotaay yi koy amal wala ci xam-xam rek ci dëkk bi, di nga ko ràññee bu baax a baax ci taxawaayam ak pas-pasam ak bëgg lu baaxam ak bëgg xam-xamam. Ñu tànn ko tey nag mu bokk itam ci biir kuréel gi nga xam ne mooy kuréel liggéey ku tedd gi, fas yéene ànd ak moom waxtaan waa am solo boo xam day jëm ci waajtaayu ni ñu ko waxee léegi. Thème bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane mooy ganek jamono gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa. Ku nekk xam na ne sëriñ bi weeru gàmmu mooy weer wi nga xam ne bokk na ci weer yi mu gën a fonk, wax na ko fu baree bari. Loolu nag mi ngi dugg ci biir bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne lépp lu jokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy fonkaale ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waajal gi nga xam ne moom la kuréel gii di waajal gàmmu gi ngir ànd ci yéen ay jataay itam, lépp dafa dellu ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaare ko nag ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Moo tax tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci wax ci thème bu am solo boobu, mooy ganek àdduna ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir njàngaleem sëriñ bi. Kon bala ñoo dikk ci waxtaan wi, dañuy jox sëñ Ibrahima Kebe mu nuyoo ak yéen, ñu doog a ñëw ci tomb bu njëkk bi incha allah. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi am mbégte bu baax di nuyoo ak ziar, te jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifa murid yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax mbokki julli yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu topp ci fii ci seen bi seen Muxaddamatul Xidma. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax ñi nga xam ne ñooñu lañ àndal jataay bi, di ci jiital Sëriñ Xalil mi nga xam ne moom lañ seqal waxtaan wi. Ni ko noonu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañ teewal fi kuréel bi di liggéeyal ku tedd ki. Ni ko noonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ba nga xam ne waxtaan wi mën a jàll ci anam gi mu gëne. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di amaan mbégte bu baax ñëwaat fii fas yéene jëriñante wala seq aw waxtaan woo xam ne day nekk laabirante ak fàttalante rek dara ci Dundu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fas yéene koo jaare nag ci mbindum Sëriñ Tuubaa, comme ni ko Sëriñ Xalil waxee rek.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon xam ngeen ne kuréel gii di liggéeyal ku tedd gi, di yëngu yi muy yëngu yëpp jëme ko ci njàngalem sëriñ bi ak tisaare ko, da koy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne lépp lu ñuy yëngu rek ci wàllu xam-xam, jotaay ñoo koy ànd, ndax ñoo bokk ab liggéey. Ku nekk xam ne daayira Muxaddamatul Xidma teem yëpp mooy yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa, yeggale ko fa mu war a yegg. Moo tax itam kuréel gi itam lépp loo xam ne mi ngi koy def ci ay yëngu, mu baax ko ànd ak moom, di ko lëkkaloo ak moom ci lëkkaloo ba gën a rafet. Kon ñoom itam ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di ñaan lépp sëriñ bi nangu ko. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay sant bu baax ci nuyoo bu tedd boobu. Xam naa bu ñu bëggee dugg ci waxtaan wi, dañuy lay laaj tuuti rek ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaane. Lu aju ci ak dundam, dana baax tuuti ñu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa du doon loo xam ne sax da nga ci guddal, waaye dana baax ñi ñuy topp, ginnaaw li ñuy waxtaan dafa aju ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam tuuti aslëf kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf Sëñ Xalil ci tomb boobu nga tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko doon xam lem, dañuy wax mu ne moom mooy Muhammad ibnu Abdullahi, mooy doomi Abdullahi. Comme nit ku nekk mënta ñàkk am ñaari waajur yu ko meññi. Ñaari waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka ca jiitu mooy Muhammad Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, mooy waajur mu góor. Waajur mu jigéen di Amina bintu Wahbin. Ñaar ñoo ko seq moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw askanam di askan wu tedd woo xam ne ay kilifa yu màgg ñoo ci nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tànneef boo xam ne suñu borom da ko tànn, di ko tànn, di ko tànn ba seppi ko ci askan wu tedd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme li mu wax ne ana xiyaaru min xiyaari min xiyaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, aw askanam, borom xam-xam wax nañ ne am na ci loo xam ne jaadu na nit ñëpp mokkal ko, te mooy li tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca Adnaan. Te loolu bu ñu ko doon tudd mooy Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan. Diggante boobu borom xam-xam wax nañ ne jaadu na ci nit ku nekk mu xam ko bu baax. Bu ko defee li weesu loolu nag jëm ca kaw, foofu kenn gëstuloowu ko nit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bu leen mu weesu la Adnaan, ndax askan wi dañ koy xaajale ñetti xaaj. Xaaj boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne noonu la demee, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca Adnaan. Xaaju ñaareel bi mooy li commencé ci yonent bi, ñëpp dëppoo nañ ci ne sëtub Ismaayil, yonent yàlla Ismaayil la. Waaye nag li nekk ci diggante bi ci ay tur ci la nit ñi di wuute. Ni ko noonu diggante yonent yàlla Ismaayil ba ca yonent yàlla Nuux, ni ko noonu it diggante boobu dañ ci wuute. Kon waaye li nga xam ne moom lañ tudd te mooy diggante yonent bi ba ca Adnaan, muy 20 maam yooyu, diggante boobu moo noonu la demee. Te loolu mooy askanam ci wàllu waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen di Amina, moom mi ngi tudd Amina bintu Wahbin ibnu Abdu Manaf ibnu Zuhra ibnu Kilab. Xam ne moom it askanam ci wàllu yaayam day dajeek askanam ci wàllu baayam, ndax booy tudd maami yonent bi ci wàllu baay da nga tudd Kilab. Ni ko noonu booy tudd ay maam ci wàllu yaayam da nga ñëwaat ba ci Kilaab moom nga xam ne dañuy dajewaat foofu. Ni ko noonu Amina moom yaay yonent bi saa sam yaayaatam di Barra. Ni ko noonu booy tuddaat askanam da ngay dem ba ca yonent bi, ndax moom mi ngi tudd Barra bintu Abdul Uzza ibnu Abdi Dar ibnu Usman ibnu Xusay. Noonu nga koy topp, Barra ibnu Abd, noonu nga koy topp. Ni ko noonu it booy toppaat même Barra moom moo ko jur, waajur mu jigéen, booy toppaat ak ma ay Ummu Habib bintu Asad yi, noonu nga koy toppewaat ba ca ibnu Abdul Uzza ibnu Xusay. Nga xam ne askanam ci ñeenti côté yi day demaat ba ca benn jokk bi dem ba ca ni ko noonu. Loolu mooy li nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko. Boo ko defee ak gane addunaam, moom mi ngi gane Màkk, loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Ni ko noonu it bu dee date bi mu gënee àdduna, li ëpp ci borom xam-xam yi siira yi dañoo wax ne mi ngi doon 12 ci rabiul awwal, mooy weer wi ñu dugg. Donte ñeneen wax nañ leneen, waaye li ëpp li nga xam ne moo gën a siiw moom la ñuy wax, te loolu mooy li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa saxal. Ndax sëñ bi wax na ne wasali lil mawlidu laylata yabi karamatan wa saanani an riyabi. Yàlla suñ borom defal na ma ci bisu mawlid bi, te mooy bisu 12, ay karaama. Yàlla yi ñoŋal na ma ci ay sikk. Kon li nga xam ne moom la sëñ bi saxal te mooy 12, te mooy li ëpp li nga xam ne moom la borom xam-xam yi siire yi wax. Kon mën na si na jàpp ci ne loolu mooy li gën a wér ci bi mu gënee àdduna it gane.
Kon day mel ne tuddoon nga ñu li nga xam ne moo ayu ci aw askanam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy lu am solo loo xam ne ni nga ko waxee, nit ku nekk day am ñaari waajur. Te liñ ci mën a jàpp ci lu gàtt rek mooy aw askanam buñ ko limee ba mu àgg ci xadd naan, loolu mooy ay maamam yi nga xam ne ñooy maam yi ni mu toftaloo noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne buñ koy lim na ñeem foofu. Mel ne loolu itam day mel ne dafa day dëxañaale ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu, ñeenti maamam yëpp boo ko xoolee day jëmaat ci xadd naan. Moom day mel ne kon loolu mooy ñooy ay maamam. Muy koo xam ne itam buñ ko toppee Seydina Ismail alayhi salaam mooy maamam ba ci Seydina Ibrahim. Nga jikki itam ci waajur mu jigéen itam noonu. Waaye buñ ñëwee itam ci taarix bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, muy gàmmu gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Donte taarix bi borom xam-xam yu baree bari wuute nañ ci ban bis la ak ci date bi. Waaye nga ne li ëpp ci borom xam-xam yi ñu ngi jàpp 12 fan. Waaye day mel ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna itam am na ay xawaarix, mooy ay kiimaan yu baree bari yoo xam ne feeñ na ci gën ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, gën a àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak ay xew-xew yu ñuy wax ay xew-xew yu xotti baax. Ñu di ko tudde irhasaat. Irhasaat bi ñuy wax, dañoo xam ne mooy yi xotti baax jiitu ak yonent. Moo xam bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da cee am yoo xam ne dafa feeñ bi mu gën a àdduna. Am yoo xam ne dafa continuer feeñ ba muy doon yonent. Yi nga xam ne feeñ na bi mu gën a àdduna, buñ ko doon tudd mën nañ koo jaar rek comme ni ko Sëñ Tuubaa tuddee ci Jazbul Xulub.
Jazbul Xulub.
Dina xawat xawaariqa bada an ruwaati sabatat ka misli naarin utfiat muhammiha ba mu jeex. Nga xam ne bëri na ci yoo xam ne dañ koy tudd par benn benn mu dajaloo ci téere yi siire yi nga xam ne léegi ñu tudd fii, léegi ñu tudd fee. Bu dee sëñ bi nag dajale na ko ci jës bu tudd loolu yéen yëpp yi nga xam ne xew na bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na àdduna. Sëñ bi day wax ci jës bu daan ne wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kan idami. Bokk na ci xew-xew yooyu xew ci gën ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa am bëtu ndox bu ñu daan wax bu ñu wax bu xayru saawa. Moo xam ne bëtu ndox la boo xam ne musta ngiis. Waaye dañoo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna dafa dem, dafa ngiis nga xam ne amatu ndox. Ni ki noonu bokk na ci xew-xew yi xew comme ni ko sëñ bi tuddee wa kan qidaadi shuhubi fadlan li ahli riya bi an samhi axbaari nabi wa rajau bi nadami. Nga xam ne bokk na ci yi xew ba tey mooy junne yi nga xam ne dañ daan dem ba ca asamaan di déglu xibaar li suñ borom di wax ak malaaka yi, di ñëw di ko joxewaat ci nit ñi. Dañoo wax ne bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna, dañ ne dañoo sécurité asamaan si ba nga xam ne junne mënut a yéeg di jël xibaar. Wax nañu ba tey loolu xew na comme ni ko sëñ bi waxee. Ok, comme ni ko Alxuraan waxee. Ni ko noonu bokk na ci yi nga xam ne xew na ba tey mooy sëñ bi wax ne sataxa xiina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man gada fuaadu bi xikami. Bokk na ci ba tey xew-xew yi xew mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gënee àdduna dafa am leer gu ànd ak moom goo xam ne dem na ba egg sax ci njënnay saam yoo xam ne doon na leer ci guddi googu. Bokk na ci ba tey nekki noonu pays Kisra ba nga xam ne wax nañ ne bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na àdduna 14 terrasse nga xam ne dafa nekkoon ay tabax yu kawe. Waaye wax nañ ne bi nga guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na àdduna 14 da caa màbb. Sëñ bi sax dafa wax ne xatta sarirun kasara, dafa dem ba lal bi nga xam ne buur bi ci la daan toog sax dafa toj ngir yëpp li ajli hawlin yaqtara, ngir am tiit mu xew te xewee ci sababu gën a àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne yooyu yëpp gën a àdduna gi dafa ñëw àndawaale ak nërmeel ak neen. Niki noonu it bëri na ay xew-xew yoo xam ne xew na ci, am na ci yoo xam ne comme li muy waxaat ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taasum. Niki noonu guddi gi nga gën a àdduna ba tey guddi la goo xam ne suñu borom da cee dindiwaale sikk ci kaw suuf, suñu borom da cee laabalaale suuf, suñu borom da cee dindiwaale ay coono, suñu borom da cee xetaliwaale doomu aadama. Muy ay xew-xew yu bari yoo xam ne xew na ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp li mu doon tegtale mooy kii gane àdduna tey kat nit ku màgg la, am na mbir mu nar andi ëllëg.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, muy ne muy lu am solo loo xam ne ci gane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono xew-xew yi nga xam ne am na ci irhasaat yeeg yi nga xam ne sax na ci ba ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay mbir yu baree bare yoo xam ne tënkal nga ñu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci Jazbul Xulub. Te sëriñ bi indee ko noo xam ne itam indi ko toftaloo la, boo xam ne da koo beral ak pàcc bu yaatu ci biir jës bu.
Donte borom téere yi siire yi baaxoo nañ ko indi, di ko cuqat, di ko indi ci ay diggante, waaye ni ko sëriñ bi indee nga xam da koo toftale, indi yenn yi nga xam ne xew na ca, te nga lim ko noonu ci iwaanu Kisra ak ci aynu saawata ak yi nga xam ne moom nga ci toftalal, muy yoo xam ne feeñ na ci gën ak juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wane ne kii bëgg a ñëw moo tax mu war a nekk mahwi ree bi ak mahwi taxa bi wa tuhrisi taazumi, ndax moo tax mu ànd ak kiimtaan yooyu nga xam ne moom la àndal. Kon mel na ne ñaari tomb yooyu nga tàmbalee ci gën ak muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak askanam. Bu ko defee dañuy daal di ñëw nag ci jëmmi gàmmu ci boppam. Ma ne na ko tudde noonu muy gàmmu. Day mel ne borom xam-xam yu baree bari wala bokk ñu baree bari dañuy jàpp ne bidaa la, loo xam ne lu ñu sos la, loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko def, saxaaba yi daawuñ ko def. Kon laaj bi mooy maanaam fan lañ mën a sukkandiku ba yoonal gàmm ne lu ñu war a def la.
Bu ko defee bu dee gàmm kon, comme ni nga ko waxee, buñ bëggee utal ko cëslaay luy sax luy tegtale ak yoon ak yoonam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis boo xam ne bon xam danañ ci dellu. Waaye lu jiitu loolu, bu ñëwee ci Alxuraan, suñu borom day wax ci Alxuraan ci suuratu Ibrahim, di wax: wa zakkirhum bi ayyaamillah, nga fàttali sama jaam yi bisi Yàlla yi. Bu ñu demee ci tafsir yi wuute yi, ñu gis ne borom xam dañoo wax ne ayyaamullaahi bëri na nuñ ko firé, waaye nag ci biir firin yooyu da nga ci dégg ñu ne bokk na ci bis yi nga xamee ne ci la gaa yu baax yi feeñ. Am na ñoo xam ne sax dañoo firé ayyaamullaahi ni'amullaahi, xéewale suñu borom, te amul xéewal bu gën a màgg ci mbindeef yi xéewal bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ma aaya la boo xam ne am na ci borom xam-xam yu koy tudd ne mënees na ci déggee ne yoonal mooy day yoonal gàmm. Bu ñëwee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na xadis boo xam ne imaam Ahmad solo na ko, ni ko noonu imaam Muslim ak ñeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan faral di woor bisu altine. Biñ ko laajee lan moo tax nga di ko woor, mu ne bis la boo xam ne ci laa gën a àdduna. Kon loolu it tegtal na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nga xam ne daana ci gën na ci àdduna, woyoon na di ko màggal, te ni mu ko daan màggale mooy ak jaamu Yàlla. Kon loolu ba tey mënees na ko ci dégg. Buñ ñëwaatee topp histoire l'islam, bon xam-xam yi dañu di ko màggal, di ko màggal, kenn ku ne ak na nga koy màggale. Bu ñu ñëw ba ci jamono Sëñ bi, wax ne Sëñ Tuubaa wax ne: ahyaytu mawlid annabi min ashashi man xaada li fawqal muna fi dasasi. Dundal naa gën a àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko nag ci assasine. Kon loolu lépp firnde la ci ne am na ki nga xam ne day dundal guddi gi, am na fu dëgër fu mën a sukkandiku. Ndax aay boobu comme wax naa ko, déggin borom xam-xam ni ki noonu, xadis boobu nga xam ne borom xam ne sukkandiku ni ki noonu it, jëfi gaa yu baax yi nga xam ne bu ci mel ne Sëñ Tuubaa nga xam ne fi mu toll ci xam-xam, nit raw ko, surtout ko ci xam-xam, nit bu dee sàmm, nit ëpp ko ak sàmm. Ndax da ngay gis ne lu ci ëpp ci ay jëfam day wane ak sàmm ne comme ci misaal sunna, du def mukk luy wuteeg sunna. Ndax ci benn ci dénkaane bi rek muy wax: wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima wa'lam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Nga lépp looy jëf na nga fexe ba bu mu wuuteeg sunna, ndax na nga xam ne jëpp jëf ju doomu aadama di def te mu wuuteeg sunna mënu koo jëriñ. Kon ku mel noonu tey jii bu ñu gisee mu am taxawaay di dundal gàmm, ñi nga xam ne dañuy topp ci ñoom te doyloo ko, mën nañoo jàpp ne ba tey ab delluwaay la ci dundal gàmm.
Dundal gàmm muy lu am solo, ndax day tomb bu am solo boo xam ne buñ tollee ci jamono ji ñu baree bari dañ ci indi ay xalaat yoo xam ne ak i déggin, ba am ñoo xam ne dañu wane ne gàmmu kenn waru koo def ndax biddaa la, ñi ko xam ne ci yenn déggin. Waaye bu ñu la déggee ci cëslaay li nga xam ne moom nga ko indil ci Alxuraan, mooy wa zakkiruhum bi ayyaamillaahi, te lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy ahlu tafsir ñu tekkee ko, wane am ci yoo xam ne wane nañ ne mënees na koo jàppe ci bis yi nga xam ne moom la ci yenn gaa yu baax yi feeñ, donte am na ay déggin yu baree bari. Waaye bu ñëwee itam ci cëslaayul xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam day mel ne daana ko màggalal boppam, ndax woor gam ci daan woor, bañ ko laajee lu tax, day wane ne ci la gën a jamono. Loolu itam di cëslaay loo xam ne dara mën a ko gën a dëgër ci, ndax cëslaay li jiitu ci ab jullit mooy Alxuraan ak hadis. Te buñ ko seetee ci Alxuraan, donte dégg ni mën naa wuute, waaye bu ñëwee ci hadis moom dégg ni benn lay doon, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dafa màggal bis bi nga xam ne ci la gën a jamono. Doog dellu nag ci borom xam-xam yi ci nan lañ, lan mooy biddaa, biddaa hasana, ak nan lañ dégg biddaa. Soo delluwaatee ci foofu da ngay xam ne mboolem li nga xam ne mooy gàmm ak lañ cey def, amu ci dara loo xam ne lu génn lu lislaam santaane la. Te mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne lislaam da koo santaane, Te tënku ko ci waxtu wuñ ko war a def, maanaam itlaax la ci jullit bi, jamono ju nekk sañ na ko sàkkal bis. Ni nga xam ne jullit bi sañ naa sàkk bis bi nga xam ne ci lay def nangam lu baax, ni ki man de ajuma jot danaa woor wala alxames jot danaa woor. Loolu am na ay cëslaay ci saxaaba yi nga xam ne defoon nañ sàkk mel ne Abdullah ibn Mas'ud sàkkoon na ne moom bis alxames rek lay jàngale. Kon day wane ne gàmmu lu am cëslaay la ci diine, mooy fàttaliku jamono guddi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci am njàngaleem. Mooy fàttaliku dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moom la ñu suñu borom reyloo. Te loolu mooy wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Ginnaaw moom moo ci mën a jariñ jële lu mel noonu, rawatina moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, gën a rafet ñëpp ay jikko. Kon fàttaliku ak dundam lim ñu mën a jariñ jar na daje ngir fàttaliku. Muy tom bu am solo. Kon dañuy ñëw ci buñ xamee ne sëriñ bi wax nga ko léegi ne ni nga xamante ni moom la wax ne moom la njëkk a màggal gàmmu, loolu itam day cëslaay. Mooy ndax ni nga ko waxee léegi, ku mel ne sëriñ bi day dalil ci, mën na ne sax dalil bu képp koo xam ne lislaam rek ko ñor, mën naa nekk dalil ci moom, waaye dalil la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp. Ndax koo xam ne léegi ni nga ko waxee ci ni nga xamante ni noonu la fonk lislaam ak ni mu doon xeeñcoo sunna ak ni mu bañee biddaa ak lu dëppwut ak sunna ci am njàngaleem, ci ay jëfam, ci ay yarinam, da nga xam ne lépp lu muy def da koy teg ci fu wér a wér, foo xam ne borom xam-xam yi dañ koy war a teg. Kon day mel ne taarix bi nga xam ne moom la njëkk a magal gàmmu dikk nga ci léegi, mooy ni mu ko waxee ci ahyaytu mawlida nabi min asasi. Te day mel ne loolu mooy ginnaaw bi nga xamee ne waajuram bàyyi ko na fi. Loolu li muy tekki rek mooy boobu la ko njëkk a dund ci kilifteefam. Day mel loolu lay tekki, ndax day mel ne ginnaaw daa amoon kilifa goo xam ne moo fi nekkoon, mu ànd ko moom di ko dund. Njëkk gi mu ko njëkk a jiital boppam day mel ne mooy ginnaaw bi nga xamee ne moom la fi waaj. Loolu itam di tekkiwaat leneen ci teel gum teel a tàmbalee màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maanaam yittewoo gi ko sëriñ bi yittewoo woon, maanaam gëdd ni mu joxoon yitte gàmm ak gëdd gi mu ko joxoon ak fonk gi mu ko fonkoon, loolu laa bëggoon nga leeral ñu ci tuuti.
Waaw, bu dee yittewoo gi moom mën naa feeñ ci ni mu ko teelee dundal, comme ni nga ko waxee. Nga xam ne bi mu amee kilifteefu boppam rek la ko commencé. Ndax bu ne dundal na gàmmu gi, commencé ko dundal assasine, loolu tegtalewul ne jamono jooju la ko commencé dundal. Ndax miin googu dañ koy jàppe bayaan yi rek luy leeral miin assasine. Nga xam ne lu jiitu, comme ni ko Sëñ Basiir waxee, jamono ji fi waajuram nekkee amutoon moom iraada. Waaw, da daan jug ci jugu waajuram, daan toog ci toogu ni waajuram. Bi fi waajuram jugee nag moom, léegi nag at ma ca topp ci la ko commencé dundal ci kilifteefu boppam, comme ni nga ko waxee. Waaye kuy liir mbindum sëñ bi day gis ne Sëñ Tuubaa ku fonk gàmm la, fonk goo xam ne jégg na dayoo. Waxuma rek buñ ñëwee ci bala ñu ñëw ci xasida yi nga xam ne da ko taalif jagleel ko gàmm, waaye soññee gi te soññee ci am mbir la muy wone mooy lii loolu yitteel la. Bu ñu demee ci borom xam-xam yi sax, bu ñu lay fiir li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam so fonk dëgg-dëgg, mooy dañ naan loolu mooy loo xam ne soññee na ci def ko, wane ko. Sëñ Tuubaa def na yëpp, bu dee gàmmu def na ko, soññee na ci. Buñ ñëwee ci lu mel ne jës bu dañuy gis sëñ bi di tudd gàmmu ak la ca nekk ci njariñ. Ndax soññee dafa am ay anam yu bari. Ba ci jiitu mooy mën ngaa wax nit ki jugal defi nangam. Bu ba ca des mooy mën ngay wax nangam kat nangama ci nekk ci tuyaaba ak jëf yu baax. Loolu xeetu soññee la. Suñu borom da koy def ci alxuraan lu bari. Buñ demee ci gis bi dañuy gis ne bari na ay bayit yoo xam ne da ci tudd li ne ci gàmmu ci ay njariñ yoo xam ne da ci soññ ki nga xam ne da ci soññ jullit bi nga xam ne bëgg na lu baax mu fonk gàmmu. Lu ci mel ne yi muy wax naan mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihi ziyaadul minnati li muxlisin muazzami. Ñu wax ne bisu gën a àdduna Yonent bi saa sallam bis bu màgg la, bis bu am barke la, bis bu ñu warmal la. Muy ñetti yu am solo yu mat a ba xel. Ndax ñett yooyu yëpp ñëw na ci alxuraan di wane ne lu am solo la, lu suñu borom bàyyi xel la. Ndax mawliduhu muazzam, gën a àdduna Yonent bi saa sallam lu màgg la. Suñu borom wax ne wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwal qulub. Daal di waxaat ne wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun la, képp ku màggal li suñ borom màggal moo gën ci yow. Daal di waxaat ne képp ku màggal li suñ borom màggal, loolu de day wane ak ragal yàlla. Te suñu borom waxoon na ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin, man ñi may nangu seen jëf dëgg mooy ñi am ak ragal. Kon màggal gàmmu firnde la ci ne nit ki am na taqwa. Ñaara bi mooy wax na ne lu ñu wormaal la, te déggaan nga ko suñu borom wa man yu'azzim xurumatillahi, képp koo xam ne màggal nga lu suñu borom wormaal moo gën ci yow.
Waxaat ne lu am barke la. Te loolu it la koy firndeel, wax am na ci weneen bayit boo xam ne sëñ bi di wax ne barkeb gàmmu kat wuyu si ni ma ci commencé ci lasasin. Niki noonu mi ngi waxaat ci bayit yi ba tey di soñ di wan ne njariñ li nekk ci gàmmu ak li mën a jural doomu aadama bi. Wax ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Képp koo xam ne màggal nga gàmmu te màggal ko ci nu dëppook sunna, ëllëg yawmal xiyaam kenn du la xisaab. Te loolu mooy li nga xam ne ñëpp moom lañ bëgg. Yàlla suñu borom am na ñu mu tudd ci alxuraan, tudd leen ak melokaan yu màgg. Ba mu noppee dane ñooñ kat danañ dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Bu fekkee nag yow gàmm mën nga koo def ba pare jële ci Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
njëriñu tul noonu.
Ni ko noonu di wax ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada fala fa ka shahida shahida badran bi xayri wahami. Képp koo xam ne màggal nag bis bi, mës na laa jàppe koo xam ne demoon nga ca xare Badar ba pare faatu ci. Te xam nañ ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare ba tey ci àjjana lañ jëm direct. Ni ko noonu wax na képp koo xam ne dundal nga ci, def ci sa alal, donte ab dërëm la, mel na nga ne ku teew bisu Badar. Te bisu Badar mooy xare Badar, mooy xare bu gën a màgg, bu njëkk, xare bu njëkk. Donte am na xare yu ko jiitu, waaye moom la ñuy jàppe xare bi jiitu ci lislaam, mooy li ñuy tudde almaaraka al fasila, mooy xare bi nga xam ne ci la lislaam génne, jële ci doole joo xam ne ñëpp ko bàyyiwaat xel. Nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gi, mel na nga ne ku teewoon ci xare boobu, mel na nga ne ku teewoon ci xare Xunay ba pare ànd ak góorgóorlu ak muñ. Ni ki noonu it bokk nga ci ñi daan dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaram yooyu. Waxaat ne képp koo xam ne fonk nga bis boobu kat, na nga xam ne tuufu nga ci àdduna ak àllaaxira, te da nga mucc ci lor, te da nga saxoo ak mbégte. Tudd na ci daal ay tuyaaba yu bëree bëri yoo xam ne lépp rek day soññe nit ki di ko fonk loo gàmm, di wan di ko, ndax nit lim fonk rek lay jël di ko détaillé, di tudd njëriñ ci nekk, di ci xemmem loo nit ñi. Di ko noonu boo ñëwee ci xasida yi nga xam ne jagleel na ko gàmm, nga xam ne da ko tër rek ngir loolu, boole ci di ci wax tuyaaba yi ci nekk ak di ci wax njëriñ yi ko ci suñ borom defal jaare ko ci gàmm. Yooyu yëpp li muy wane mooy am solo gu mu amoon solo ak bàyyi xel gu mu ko bàyyi woon xel moom.
Waaw, loolu lay wane kon yittewoo gi nga xam ne yittewoo woon na ko, muy lu am solo, ndax soññee gi ni nga ko waxee léegi da am yoon wu am solo, mooy nit ki li nga koy soññ, xamal ko njariñ ya ca nekk, day tax maanaam soññe loolu day gën a yomb ci moom. Ndax bu soññee woon dee leen gàmmu, des na ko def, waaye li indi xememteef gi ba nit ñi gën cee sawar mooy njariñ yi nga xam ne am na ci biir gàmmu, te sëriñ bi lim ko gis muy njariñ yu baree bari nga tudd ko noonu. Xam naa ni ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy ñëw rek ci naka la sëriñ bi daan dundale gàmm. Mooy sëriñ bi gàmm ginnaaw bi nga xam ne xam nañu fonk gi mu ko fonkoon ci jamonoom, naka la daan dundale gàmm gi?
Bu ko defee loolu moom daanaka day yomba leeral, ndax bu ñu jàppee ne gàmm, dundal gàmm ak jaamu yàlla ci xeet jaamu yàlla yi, ci yi nga xam ne doomu aadama dana ci jegeñ la borom. Xam nañ ne sëñ bi xam na ne gépp jaamu yàlla bu wuuteeg sunna def ko noonu. Comme ni ñu waxee woon léegi rek, wax lam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnati fa laysa. Jëpp jëf joo xam ne nit mi ngi koy jëf bu wuuteeg sunna def ko jëfandikoo. Moo tax ca gis bu muy wax ne ta'zimuhu bi sunnati, maanaam nañ koy màggal tam dëppoog sunna. Dëppoog sunna bu ñu ko waxee mooy na dëppoog, na bañ a wuutee ak ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu it li ma tabaxel mooy sëñ bi daawut màggal rek bis bi yem ci, waaye day mel ne moom weer wépp la daa màggal. Comme ni mu wax ne daani ila ixyaai dha shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla suuri, mooy damay dundal weeru rabiul awal. Te li tax ma di ko dundal mooy nekk ci nekk weer yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a àdduna. Foofu da ci bàyyi loo xel lu am solo lu ma tabaxel mooy daa boo xam ne weer amut ngëneel lu mën a gënee moroomu weeram. Dañuy wax ne xam nga ngëneel ñaari xeeti ngëneel la: fadlul xusuusi wa fadlul kasbi. Ngëneel loo xam ne nit ki da koy fàggu ak ngëneel lu suñu borom di def ci moom. Weer gën gi muy gën moroomu weeram nekkul lu muy def, ndax weer du jëf. Waaye weer gën gi muy gën moroomu weeram mooy la ca xew ci ay xew-xew. Comme say weeru koor nekk gi mu nekk weer wuñ farataal koor ak alxuraan wàcc gi mu ci wàcc ak laylatul xadar nekk gi mu ci nekk, laylatul xadar yi gën gi mu gën bis yi guddi yi la ci nekk. Nekk noonu nee na weeru rabiul awwal li tax ma di ko màggal mooy doon gi mu doon weeru gën a àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu it lu ma tax nga xam ne kon sëñ bi da daan màggal weer wi. Màggal googu mu daan màggal weer yi jural na ko ay njariñ yu bëri yu dul jeex yoo xam ne wax na ko ci xasida yu wuute wuute. Ci mel li wax naan Rafaani xubbu rabi al awali wa ramadaana inda zil arshil wali. Jëmmi weeru rabiul awal, so cofeel gi ma ci am ak bëgg gi ma ko bëgg ak màggal gi ma koy màggal, jële naa ci ak yëkkatu ci suñu borom. Ni ko noonu wax na ko ci yu bëree bëri, xasida yu bëree bëri yu dem na ba sax egg ci ne radiya anni rabiul awali bi xayri suxtin inda zil arshil wali. Damaa dem ba weeru rabiul awal gërëm na ma ngir taxawaay bi ma ci am ak fonk gi ma ko fonk. Bu dee jëfani ni mu ko daan màggale nag, surtout buñ demee ba egg ci bis bi, buñ liir ci téere yi, dañu wax ne sëñ bi buñ masaana dugg weeru rabiul awal, ci la daan gën a yomb gise. Ni ko noonu nit ñi dañ daan gaaral seeni aajo ci weer woowu. Loolu yëpp day dugg ci xeetu màggal gi, ndax day dugg ci xeetu mbégte bi ñu digal jullit bi. Ni ko noonu bu dee buñ demee ba egg ci bis ba it, te mooy bis bi ñu jàpp ni mooy bisu gane àdduna, te mooy bisu 12 comme ni ñu ko waxee, daanañ ko dundal ci jàng alquran, tudd Yàlla, te ba ci jiitu mooy jàng alquranul karim. Ni ko noonu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam googu nit ki jullee, donte nag daanañ ko jaarale ci xasida yi nga xam ne daana ko jàng, daana moo ko taalif, lu ci mel ne jës bu, ndax jës bu dafa làmboo yu bëri, dafa làmboo julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa làmboo it leneen lu ñuy gàmm, moom mooy melokaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bëgg nañ ci gàmm, ñi koy wax ñëpp dañ naan niñ koy defee mooy dajaloo ci jàngale ci melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu dee jës bu it dafa nekk ci xasida bu ni ko noonu muxaddamatul amdah bokk na ci xasida yi nga xam ne daana ko gàmmoo. Ni ki noonu it mawaahibu am na ñu ci boole ba tey midaad yi nga xam ne ci noonu lañ ko daan gàmm, mooy jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di bernde, ak di bernde. Nga xam ne wax nañ ni sax ci moom ci jëmmi boppam, fonk gi mu fonkoon bis bi tax na moo daan jugal boppam, daan séddale bernde yi. Ni ki noonu it daan jël parfum yi am solo yi ak yi gën a gàncax, daan ko jox ñi nga xam ne ñoo daan dundal bis bi. Nga xam ne kon noonu la sëñ bi daan gàmmoo daal ci anam buñ ne anam gi dëppoo sunna, mooy noonu la ko daan nattalee ba mu dëppoo ngërëm suñu borom.
Kon muy lu am solo ci li nga xam ne noonu la sëriñ bi daan gàmmoo, muy loo xam ne wane neen ak fonkel goo xam ne fonkoon na ko. Fonkoon na ko gàmmu. Ci wax nañ ñu sax ne moom ak nekkam nit ñi gàmm lañ daan ñëw njaareem di ko fekk. Mooy ñi nga xam ne lañuy def màggal di ñëw Tuuba, nit ñi gàmm dañ daan ñëw gàmmu ji ak sëriñ bi. Sëriñ bi fonkoon ko lool ci anam yëpp. Ni nga ko wax léegi rek mooy teg ko ci taxsimuhu bi sunnati. Te loolu mooy li nga xam ne làmb na lépp ci gàttal. Ñëw nga itam ci lenn li nga xam ne gàmmu may na ko yonent bi salla may na ko sëriñ bi ci weeru gàmm, te loolu tudd na ko ci xasida yu baree bari yoo xam ne li nga xam ne làq na ko ci biir rabiul awal. Waaye doon na ci sëkk rek mu ne jëmmi rabiul awal ci boppam dem na ba mujj gërëm ko. Kon day mel ne fonk gi mu fonk weer wi, nga xam ne moom jëmmi weer wi yëpp lay màggal, ak lim ci bind ci ay xasida ak lim ci am ci may, mujj na jëmmi weer wi ci boppam. Ndax ku nekk xam na ne sëriñ bi moom ci boppam wax na ko, dafa mel ne dafa mujjoon suñu borom soppi jëmmi, soppi weer yi ak bis yi, ñu mel ne ay jëmm ci moom yoo xam ne dañ koy wettali ak ne ci moom. Mu ne jëmmi rabiul awal nag mujj na gërëm ko, loolu mooy bokk na ci may yi nga xam ne am na ko ci, muy may yi gën a kawe. Waaye xam naa ne waxtu yi yegg na fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Xam naa li ñu mujj rek mooy jëmmi màggal gàmm ci boppam, maanaam man meññet lan la mën a jural ab jullit. Xam naa ci gàttal, ci tënk rek, ginnaaw xam nañ dayo bi nga xam ne moom la gàmmu am ak warteef gi màggal gi nekk gi mu nekk loo xam ne lu tegu ci sariya la, lu tegu ci lislaam la. Xam itam ne sëriñ bi ni mu ko fonke woon ak ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko màggale. Kon dana jaaru ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi soññ na ci wax njariñ yi ci am yëpp, mooy jullit bi màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ci mën a jële ci njariñ?
Waaw, bu dee loolu moom, buñ xamee ne gàmm ak jaamu Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yi, xam nañ ne suñu borom diggée na ci jaamu Yàlla yi ak pay. Gépp jaamu Yàlla goo xam ne jaam bi def na ko te def ko ci anam gi mu gëne, suñu borom dig na ko ci ak pay. Te suñu borom wax ne inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin, Yàlla suñu borom du sànk mukk yoolu booy rafetal ñi. Niki noonu it bépp jëf, fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara. Yàlla suñu borom nee na képp koo xam ne jëf nga lu toll ne fépp suuf ci jëf ju baax, ëllëg yawmal xiyaam da nga ko gis. Te gàmmu dafa bokk ci bis yooyu. Te dafa bokk ci bis yi nga xam ne dafa bëri ay tuyaaba yu ci nekk ak i secret yoo xam ne sëñ bi sax dem na ba egg ci wax ne secret yi ci nekk sax dëgganut mu di ko tudd far. Am na ci bay di muy wax yu mel noonu, di wax ne bis mu ne gàmmu daal li ci nekk ci ay secret dëgganutul ma di ko tudd. Te dafa bokk ci bis yi nga xam ne suñ borom yërmaaneem da ci wàcc. Te Yonent bi saa sam wax na ne ñaare yërmande yooyu, képp koo xam ne fexe nga ba mu wàcc sa kaw, texe di dootu la dem mukk. Bu ñëwee ci njariñ li mën a jural nit ki, Daanaka mën nañoo dellu ci bayit yi sëñ bi doon wax rek ci jës bu te bi mu tudd njariñ yi nekk ci gàmmu, tam wax ne guddi gàmmu guddi la goo xam ne ci la suñu borom di dindee ay coono, di laabale nit ki, di ko muccal ci ay bàkkaar. Wax ne képp koo xam ne màggal nga ko ci anam gu dëppoo sunna, mel na ne ku teewe woon xare Badar ci tuyaaba, mel na nga ne ku teewe woon xare Xunayn ci tuyaaba. Niki noonu it da nga am, da nga taqoo mbégte, niki noonu da nga mucc ci ay lor, niki noonu it da nga tuufu ci texe àdduna ak àlaxira. Niki noonu it wax na ne képp koo xam ne dundal nga ci sa alal, da nga yëg ak yokkute ci sa bopp. Dem na ba egg sax ne fa ñuy defee, fañ koy defee sax, ndox mañ fay teg, ñaan yañ cay ñaan wala dara, képp koo xam ne naan nga ko, dana leeral sab xol. Yunawwirul qalba sharab min dalika al ma bil mujab wal qalba yuxyi duna wa anshaqa yaxtim. Nga xam ne suñu borom nee na képp koo xam ne ndox moom naan nga ci, Yàlla suñu borom dana dundal sab xol, dana la muccal ci ay gàkk-gàkk, dana la muccal ci ay ayib. Niki noonu it wax na ne képp koo xam ne dundal nga bis bi, te mooy bisub gàmmu, te dundal ko ci, maanaam bu ñëwee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu ñëwee ci Yonent bi sallam day faral di joxe ay xememteef, xemem loo doomu aadama ci jaamu Yàlla. Lu ci mel ne bu ñu demee ci Laylatul Qadr, nga gis ne Yonent bi sallam da wax ne képp koo xam ne dundal nga ko ci ngëm ak sàkku tuyaaba. Ni ki noonu it gàmm, képp koo xam ne da nga ko dundal ci ngëm ak sàkku tuyaaba, da nga ci jëlee pay adduna ak alaxira. Ni ki noonu da nga ci jëlee ak yokkute. Te jamono joo xam ne doomu aadama mi ngi koy def, di ko bàyyi xel te di ci sell, dana gis ne jamono ju nekk di ci gis ak yokkute. Ndax loolu borom xam ne dañuy wax ne dafa dem ba nekk lu wér loo xam ne la làqutut. Maanaam képp koo xam ne fexe nga ba bisub gàmm yemale woo ko ak bis ya ko jiitu, moo xam na nga ko màggal wala nga ko fexe ràññeele ko ci ay jaamu Yàlla ak ci góorgóorlu, dañuy wax ne da nga gis ci sa bopp yokkute ci wàllu diine, waaye da nga gis sa bopp yokkute ci wàllu àdduna. Yu bëri yu bëri bëri na ci tuyaaba yoo xam ne booy liir yeneen téere yi borom xam-xam yi nga xam ne ay mutasawifoon nañu fonk gàmm, danañ ci tudd ay tuyaaba yu bëree bëri yoo xam ne daal dig nañ ko nit ki nga xam ne mi ngi koy def ci ne dana ko yokk.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kon day mel ne njëriñ yi nga xam ne moom lay jural jullit bi bari na lool. Te yooyu nga ci tudd muy yu am solo, ndax boo koy tënk rek day mel ne njëriñal àddina ak alaaxira la. Ndax yaquduna lil jinnati ak bi hisdiyaadul minnati, day mel ne kon njëriñal àddina ak alaaxira la boole. Li nga xam ne moom la ab jullit di bëgg ci àddina ak li muy bëgg alaaxira lépp, da mel ne màggal guddi gàmmu te teg ko nag ci li muxlisin muazimi, maa màggal goo xam ne muxlis day ànd ak sellal, te mooy rek teg ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy jural ab jullit bari na, li muy jural ab jullit bari na, njariñ ci nekk itam bari na, muy lu am solo loo xam ne kon jullit ñëpp war nañ koo gën a fonkaat, gën koo bàyyi xel bu baax a baax, xam ne màggal guddi gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, muy guddi gàmm, njariñ lu rëy rëy ci nekk ñeel ab jullit. Mën naa defar lu bari bari itam ci nit, ndax li nga wax léegi ci ne sëriñ bi daa wax ne naan ci ndox mi, ndox mi day leeral ab dënnam, dindi gàkk-gàkk yi nga xam ne mooy ne ci xol, yokko leer. Loolu dëppoo ak li nga xam ne moom la borom xam wax ci ne ku ko fonk dana am soppi gu muy def ci sa wàllu diine, nga gën a fonk diine, gën a am diine. Kon day mel ne ki nga xam ne yëg na ci boppam ak yàqu xol gu ne ci moom goo xam ne xëy na tënaa saafaraw, fonk guddi gàmm bokk na ci li nga xam ne day saafara ab xol, di dindi ay gàkk-gàkk. Kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi. Xam naa damay jox kàddu gu mujj gi rek ñu yëkkate jotaay bi, incha allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di delluwaat sant suñu borom mi nga xam ne ñu defal tawfiq bañ mën a jëmmal li. Ñu ko noonu sant mbokk yi nga xam ne ñoo am taxawaay bi, waa Muxaddamatul Xidma. Ñu ko noonu sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo seq kuréel bi di liggéeyal ko te kuréel liggéeyal ko tedd gi nga xam ne seen yëngu-yëngu ci xam-xam ñëpp xam nañ ko, umpatul kenn. Di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ jotaay bi, ñu bokk ci kuréel gi ñu teewoon ak ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu ci télé bi di Muxaddamatul Xidma. Ni ko noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow Sëriñ Xalil ci ni nga doon doxalee waxtaan yi, am na solo, macha allah. Ko noonu ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon jàllale jotaay bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ñëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom lépp loo xam ne nekk na tuyaaba ci liñ ci wax, Yàlla suñu borom boole ñu ko, lépp loo xam ne nekk na ci sawaan, Yàlla suñu borom jéggal ñu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahima, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon bàyyi xel, Lii mooy jotaay bu njëkk bi nga xam ne moom la kuréel liggéey ku tedd gi ànd ak yéen ci tàmbali wàccaay yi nga xam ne mooy wàccaayu gàmm gi. Mooy jotaay bu njëkk ñu doon waxtaane ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbindi sëriñ bi, àndoon jeeg sëriñ Ibrahima Kebe, mu indi ci lu am am solo, donte waxtu wi sax xaw naa xat ba lu bare bare da koo tënk, waaye ku nekk xam na ne boo delloo ci téere yi sëriñ bi, téere yi nga xam ne ay xasida yi am daax la yu bare bare, sëriñ bi tudd na ci yu mel noonu, rawat lu mel ne Jësbul Xuloob ak Raaya ak yu mel ne ñooñu, ba ci Hamad Suleymaan ak yu baree bari ci barab yi fasanti ko yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko fa. Li sëriñ Ibrahima indi xëy na lu gàtt gàtt la, lu tënk ngir waxtu wi, waaye waxtaan wu am am solo la boo xam ne ku ci jaar mën ngaa yegg ci, mën na laa yóbbu ubbi buntub gëstu nga àgg ci dëgg-dëgg xam li nga xam ne moom la sëriñ bi indi lépp. Kon sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant itam waa Muxaddamatul Xidma, ni ñu ko waxee léegi, mooy waa MK TV. Ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd gi nga xam ne ñoom lañu ànd ak kuréel liggéey ku tedd gi ci mboolem yëngu yi nga xam ne moom lay def. Daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne ñooy ànd ak waa kuréel liggéey ku tedd gi ci yëngu yi nga xam ne ñoom lañuy yëngu ci leeral njàngaleem sëriñ bi ci jamono ju nekk, ci jamonoy màggal gi ak li ko jiitu. Saa yu su nekk moom lañ ñoom lañu àndal, ñu yéwén lool ci liggéey bi, ànd kook ñun, ndax ni ma ko waxee léegi rek, ñoo bokk lu ñuy liggéey te mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi. Kon sëriñ Abdou Khadir Bousso ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.